Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, góor ñi ak jigéen ñi, njabootum Soxna Jaara, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak santam, te di leen balu xaq. Sunu waxtaan wii nag ñu ngi ko jëmale ci fondation Soxna Bali Mbacké mu Seex Souhaïbou, ñu gën koo xam ci Bali Sëñ Muntaxa. Dafa taxawal fondation ngir dimbali doomu aadama yi, rawatina njabootu Soxna Jaara ak njabootu Seexul Xadim gépp. Xanaa lii kay liñ mën a wax mooy mi ngi door a jot kayit yi, ay moom ba mu xàmmee ba léegi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara ci la teg tànkam. Boobee ñu ko booleeg Sëñ Muntaxa ba léegi delluwul gannaaw, fu sëñ bi teg tànkam bu jàllee rek mu teg fa tànkam. Li wolof di wax naa góor baax na, jigéen baax na, ci jigéen ju baax ju mel ni Soxna Jaara, Soxna Bali ci lañ koy mën a xàmmee. Moom day xam naa ne bu ma am ji desuwaatoon na ma ko waxee woon, du soppi toogin, du soppi doxin, du soppi defin. Yërëm na taalibe yi lool, rawatina jigéen ñi, ci jàppale leen bañ mën a liggéeyal Soxna Jaara, mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku dem Poroxaan te fekk ko fa, loolu danga ci sa bët. Fondation Soxna Bali bii maa ngi yëgal murid yëpp ne kenn ku ne sa loxo war na cee dem, rawatina ñun càmmiñam yi mu bokkal Sëñ Tuubaa. Man de du ma rëy a wax sama diggante ak moom, ndax lu baax rek lañu mës a seq. Jamono ya may ne ca daara ja nekk Sëñ Murtala de, su ma mosaa jaaxle ba ma mosa tumuranke, damaa gisul soxna si, waaye su ma demee lu mu guddi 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 sama lépp dana yéwén. Loolu wax naa ko ci Côte d'Ivoire daaw ja, maa ngi delluwaat di leen ko wax. Kon moom toogul ba léegi Sëñ Muntaxa di Sëñ Tuubaa mu jéem a jóg di am yenn yu muy sos, kenn di yaakaar ni bëgg dara tax mu di ko def, ndax moom maamam fekk far na ko fépp, ñaari maam yëpp ak waajuram yi. Kon nag maa ngi yëgal fu taalibe mën a nekk ne yëg ne fondation bii moo ko war a jëme kanam, war na caa def alalam, ndax néew yi doole yi rek ñoo ko tax a jóg. Kon nag bu ko taxawalee te nekk fii ci biir kër Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom wutiwul dara, lépp fekk na ko fa, bu dee tàllal loxoom bëgg a yaatal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi la. Sëñ Murtala nag daana wax ne lu Yàlla yaatal kenn du ko xatal, moom na xatalul mbir yi, yaatal na ko ba tàllal na góor ñi ak jigéen ñi seen loxo, kilifa yëpp ñi bokkul Sëñ Tuubaa ñëpp tàllal leen loxo ci liggéey bii mu bëgg a liggéeyal maam. Ñu ne liggéey yi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp bu ci ne alalam dem na ca, xelam dem na ca, xalaatam dem na ca. Dañuy wax ni góor gu baax ju ne boo geesoo ci gannaaw da nga fekk jigéen ju baax, loolu moo dal soxna si. Kon nag maa ngi yëgle sama wàll man ak képp koo xamante ni bokk na maa yow Sëñ Tuubaa, pas-pas bi ñu boole ko muy benn, ndax mbooloo mooy doole. Bu ñu àndandoo la suñu waajur yi daan liggéey, gannaaw amuñu seen barke bi ak seen kattan nga, te barke bi sax a ngi fi, ndax kenn ku ne ci ñun la sa baay mënoon fii nga toll ba mu fay toll mënu ko woon, te jot naa ni loolu du tànk gannaaw, kanam la jëm. Kon nag maa ngi sant jullit yëpp, tariixa yëpp, membre gouvernement bi bëgg dimbali doomu aadama yi rek a tax ñuy wàcc ci terrain bi def politique. Politique bi nag bi ci gën a gaaw mooy koo xam ne loo ko jox boo geesoo gis fa mu ko joxee nga mën caa dut sa baaraam. Loolu wax na ma ko bërki dem julli Tabaski gi weesu rek, tasaare na ci néew doole yi loo xam ne mat na 100 xar ak lu topp, te noonu la koy defee ci hôpital yi, di ko defee ci gone yu ndaw yi, di ko defee ci ñeneen. Lu ma teg sama bët la. Wa maa sahidnaa nag illaa bimaa alimnaa. Kon nag samay kàddu loolu la woon. Maa ngi koy sant te di ko ñaanal maam ja mu am ngërëmam, te kilifaam gi Yàlla bàyyi ñu ko, soxla nañ ko lool, jamono soxla na ko, ndax ku ko gis rek sa xel dana dem ca mag ña, doxee nu mag ña rek la yor, wëlbati ko waat dib taalibe ba tolloog taalibe yëpp, moo tax mu mën ñoo dimbali. Si kilifa bu nee ca kaw, yow nga ne ci suuf, bu wàccul Du ngeen mën a jëflante, waaye moom wàcce na boppam ba tolloog taalibe yëpp ba mën leen a dimbali. Bis bii ñu jàll wane na ko. Daawit mbir mi leer na nañ, ndax woote na màggal gi ca bam jafee, murid yëpp ñëw wuy si ko te kenn defu ci sa dara. Màggal gi daaw taalibe yee ko màggal, gisuñu ci dërëmu kenn. Foo demee ci dara li ngay fekk mu jeex tàkk. Bisam bii bi mu ko wootee, maa ngi fii ci buntu daral gi, ay kilifa romb nañu fi dem ba àgg foofu, fekk ñu fa lu ñuy jënd. Kon nag ñun murid dañ xam ne lépp luñ bëgg bëgg ko defal suñu bopp mën nañ ko, ndax Sëñ Tuubaa ba muy ñaan ba mu geesoo Sëñ Abdu Lahat nee na kenn newu leen ci gannaaw naa ko amiin. Kenn ku ne xam nag ci ñaan ko nangu lañ ne. Kon nag lu ci waaye defu rek ci yow la, waaye sëñ moom noppi na. La mu war lool digganteem ak borom def na ko, la mu seq yonent bi wàcc na ca, te ñoom it la ñu war a def lépp defal nañ ko ko. Lépp lu mu mos a tàllal loxo bii di ko ñaan, jëmmi boppam joxutoon mu di ko ñaan, waaye njabootul islaam a taxoon mu di ko ñaan, Sénégal a taxoon mu di ko ñaan. Te kenn ku ne xam na ne lislaam yi Sénégal boo xasee génn Sénégal dootoo gis fenn fu ñu mel. Arabie Saoudite gay ñi xëy ne ñu bari ñu ngi wax ne ajuñu ba jay joxe xayma ci màggalu Tuubaa, dañoo juum, ndax sëñ bi moo doon yonent bi. Kon nag na ñëpp xam ne lii ñu am, kenn ku ne la nga am kat moom ngay demee marché. Ñun nag suñu jàmbaar ji ëpp na ci ñun or, ëpp na ci ñun jamaa, ëpp na ci ñun pétrole. Ba sëñ Abdu Lahat di wax ne fee yonent bi tëdd, ña fa ne teraanga dañ ko teral ba suñu borom fayee leen la ci suusa. Kii tëdd fii de Xaadimu Rasuul, buñ ko defalee lu ñu toll, danañu defal lu ëpp ne mu defaloon ñale. Loolu nag ñu ngi door a gis te gis nañ ko. Réew mi liñ fiy dégg lépp ñaan sëñ bi bu nangu rek moo ko waral. Kon nag ku bokk ci sëñ bi war ngaa wàcc sa bopp ba jege bindee fi, di leen jàppale ci xalaat, di leen jàpp ci alal, di leen dimbali it. Loolu rek moo ñu fi bàyyi. Bu dul woon loolu na suñu waajur yi demee duñ fi bàyyi kenn. Sëñ Tuubaa bu fi bàyyi ak jaboot ba léegi di kilifa goo xamante ne góor yàlla yee jiitu woon, kenn ku ci bàyyi gannaaw lu mel nii mu baax amut. Kon nag war nañoo xam ñun li ñu am te fonk ko te téye ko, bañ tàllal kenn loxo. Suñu loxo bii daal nañ ko bank ñëpp tàllal ko sëñ bi. Man daal loolu laa yaakaar ne fondation Soxna si foofu la jëm. Li ma wax nag, ku ubbi sa bët na nga ci teg sa bët. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.